Rajo Futurs Médias, mbokk yi, jërë ngeen jëf. Nuyu nañu leen bu baax a baax, sant nañu leen, gërëm leen, am mbégte war a àndaat ak yéen ci Xalaas, di rafetlu ni ngeen di teewloo programme rajo Futurs Médias. Jaajëfal Aliou Ba mi nekk ci technique bi, gërëm également Fatou Kiné Diop mi ñu àndal ci digital bi. Nuyu Ababacar, sama waa ji, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax. Lay phonique, nuyu naa la.
Maa ngi lay ziar Ndiaye, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di ziar mbokk yi, di ziar Matar Samb ak Mablay, di nuyu waa Replay, di nuyu sama waa communauté, waa 77 150 17 17 Ndiaye, di nuyu mbokk yi nga xam ne saa su ne dañuy bàyyi xel bu waxtu bi jotee di topp seen journal des faits divers di Xalaas, di ziar kilifa gi Ababacar, maa ngi koy ziar bu baax sax moom.
Ayca Camara.
Waaw, na ngeen dem Ndiaye.
Bàyyi ngi ci jàmm.
Lay nu ngeen def ak coono yi?
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax a baax.
Maa ngi ziar lu bari de.
Ñoo ngi sant, ah, alhamdulilah. Ñoo Déedéet déet, ñoo ngi sant bu baax.
Mbaa sonn leen rek. Mbaa dara jot leen.
Alhamdulilah.
Ñu doon soog a yëg ci escalier yi, dafa am yoo may tere.
Waaw.
Daal ngeen doxal ba ci kanam, doxal leen.
Terew ma la dara. Yow kenn mun laa tere dara. Yow loo def noonu la. Noo def noonu la, da nga doon defaru.
Doon defaru.
Waaw, demal demal yeggaleen defaru bi, ma waxtaane partenaire yi ci Xalaas.
Maa ngi ñëwaat léegi.
Mais Xalaas yi tey nag Camara, bu leen wute benn yoon.
Maa ngi nii di damay yeggali lii rek.
Ah, boo leen wutee di nga mel ne ku la deful dara.
Li ma commencé laa yeggali rek.
Ay ca kon nuyu partenaires yi nga xam ne ñoo ñuy ànd ak ñun ci Xalaas, tàmbalee ak gan gi ñu fekk si. May wax ne ñoo ngi jëm ci weeru koor. Am ci ñoo xamante ne ji umra dañ koo taamu ci weeru koor. Rawatina nag ci 15 fan yu mujj yi ci weeru koor, ngir mën a màggal ca Makkatal Mukarram guddig Laylatul Xadr. Képp koo xamante ne ji am nga yéene def umra Laylatul Xadr, ba ma lay conseillé nga dem ca waa Belel Travel Service.
Belel Travel.
Belel Travel Service ay kàngam lañu, am expérience ci umra, di ay professionnels yu mat sëkk.
Macha Allah.
Ba noppi nag indil ñu offre boo xamante ne ji jafe naa gis feneen ci neex, ndax nee nañu bu fekkente ne da nga ànd ak ñoom dem umra, c'est du 8 au 23 mars, ñu ànd ak yow, ñoo lay yóbbu, billet avion aller retour. Turkish Airlines ngeen di voyager, également transport biir Makka, biir Médine. Pension complète ci weeru koor la, day am xëdd, day am reer, day am ndogu, lépp ci bu reetaan waay bu tax njóobeen yi am lu ñu ba noppi nag dañ lay boole ak ay guides religieux yu expérimenté yoo xamante ne fu ngeen mën di dem, ci fu ngeen mën di toll ci umra bi, ñoo lay accompagner ngir nga xam luy umra, ni nga war a defee ak li mu laaj. Muy ca Makka di ca Médine. Ñi ñuy yóbbu dañ leen di loger ci hôtel 5 étoiles ca Médine, 4 étoiles ca Makka. Loolu lépp nag ak yeneen yoo xamante ne ji xëy na mu ne su ko sax wax, loolu la Belel Travel Service indi. Ba noppi nag yombal ko, ndax mi ngi ci 2 225 000 francs CFA nga dem umra ji. Umra Laylatul Xadr. Donc bu ko kenn wutee te nag yéex ñàkk la, ndax place yi jamono ji maanaam les places sont limitées comme ni ñu koy waxee. Ñu gërëm beneen partenaire bu ñu gunge ci Xalaas, mooy waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous. Ñoom it kenn du ñoom, di leen wax rek ne lu ngeen soxla ci ay lunettes ci réew mi, gamme lunette bu ngeen soxla, lunette haut de gamme wala lunette yoo xamante da ngeen a bëgg prix bi yomb, bu ngeen demee ci biti Optique Vision Plus Sénégal yi ci réew mi, seen xol dina sedd. Ñu jaajëfal waa Gama, di gamme pour lessive professionnel, muy Gama détergent liquide floral bi, di jasmine bi, di bi nga xam ne savon en poudre Gama la, sakkan na, yomb na, te it dafa baax ci ay yére. Ñu gërëm leen établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère ñi indi gamme bi nga xamante ne moo di vite fait, ñoom it ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Gërëm également waa gamme Doudoune, ñi ñooy partenaires yi ñu ànd ak ñun ci Xalaas, di leen jaajëfal rek. Établissement waa kër Serigne Touba Fall et frère, ñi ngi may laaj numéro bi: 77 806 15 19, 77 555 11 11. Bu dee Gama ngeen soxla, muy gamme pour lessive professionnel, woo leen distributeurs yi ci 77 293 88 70 wala ci 77 746 80 00. Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette yu baax yi, seen numéro téléphone mooy 33 821 54 57 wala 77 479 63 38. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax. Bi ma commencé sànq, Belel Travel Service ñi indi umra bu neex bi ci Laylatul Xadr bi. Seen numéro téléphone 77 la 733 43 22, 76 0 76 605 74 74. Ma joxe ñaari numéro yi en attendant, muy 77 733 43 22 wala 76 605 74 74. Gaaw leen gaaw dem bindu ji, ndax bu ngeen àndee ak Belel Travel Service di ngeen dund umra Laylatul Xadr boo xam ne fu ngeen toll di ko fàttali ko ndax neex.
Kon Ndiaye, koor gi daa ñëw nii.
Ah, yegg si na daanaka de.
Baax na, Yàlla baax na.
Ah déet, da ngaa sañ wax leneen lu dul Yàlla baax na. Da ngaa sañ wax leneen lu dul Yàlla baax na.
Yàlla baax na.
Koor ak yi ci nekk ak ni ko nit ñi di yàkkamtee.
C'est que yii laay namm avant dugg beeg yi may gis man ni gars yi di def.
Waaw.
Xam nga man bu may dugg ci fii damay ñëw rek toog.
Camara kay jël sa place. Non.
Du ma naan loo fi gis man naan fi dara.
Côté bii ñiy waaj a bàyyi xalaas fii toog.
Bàyyi may toog fi Ndiaye.
Alhamdulilah.
Nga ni yow lan moo la kii ci Koor gi nga ni.
Damaa xam ne matin bi nii du ma sonn quoi, parce que man kenn du ma dégg may préparer dara, may def dara, moo tax du ma sonn.
Ngay ndékki ak yooyu.
Waaw.
Ah, da ngay am ñooy waxal ni.
Non, waxuma ak ñenn.
Ñun nag, gis nga nag, man bokk naa ci ñi nga xam ne ñooy mujjee xëdd ci réew mi.
Mu dee xëdd.
Man damay xëdd ba ma dégg ne fi.
Di ko mujjee noonu.
Yenn saa yi mu xëdd ba 7 heures.
Waaw. Koor gi lu mu bon bon des na 15 jours, ngeen toog fii di ko waxtaan. Lu mu bon bon rek des na 15 jours.
Daa bari yiw rek.
Waaw, loolu am na moom.
Waa ci lu ngeen ne nag.
Yàlla ci yéeg ak jàmm ak salaam.
Amiin waay.
Fu ñu jëm, fu ñuy commencé?
Ndiaye. Week-end bi dafa am benn affaire bu doy waar bu am jam ñaajo. Mooy ñaari xale yi nekk entre 3 ans ak 4 ans. Ku góor ak ku jigéen, ñu jékki saay rek disparaître, après ñu retrouver leen ci benn oto, ñu ñàkk seen bakkan. Ñaari xale yu ndaw, mu ni metti sax. Loo xam ne nii am na foofu. Kii ngeen di dégg ñuy wax ni benn chauffeur clando la, dëkk ca koñ ba, nekk témoin te daje woon ak yaay xale yi ñuy seet seen i doom. Muy lu doy waar. Te ba léegi témoin la, te ba léegi xamuñ lan moo rey xale yi. Enquête baa ngi ko ne di dem ba léegi.
Te maa ngi gis sax ci journaux yi ñuy wax ne oto bi ki ko moom nekk fa, dafa voyagé.
Benn oto bu rouge lañ leen fekk ci biir.
Ñu faatu.
Ñu faatu. Te ay 11 heures ci suba lañ leen gisul, seen yaay di leen di wër.
Kon ñoom ñaari xale yi ñoo bokk.
Ci koñ bi ñoo bokk benn koñ bu ñu dëkk, xaw ma ndax ñoo bokk même kër ou pas.
Ñu déglu.
Mais lu compliqué la, Ndiaye.
Ñu déglu. Ñu déglu.
Yéeme na trop.
Li ñu constaté vendredi passé ci ñaari xale yi ñu fekk ci oto bu xonk, ñu seeni néew ci biir. Bon, xale yi dañoo réeroon depuis 11 heures. Bi ñu réeree depuis 11 heures, ci li ñu wax ñun, bon, yëguñu ko woon, mais ñun 17 heures bi ñuy wàccee suñu liggéey ba ñu ñëw suñu buntu kër la ñu gis yaayu xale yooyu ñu def groupe ñuy wër. Ba ma leen di tooñ ne leen: "Yéen, lan ngeen di def suñu wetu koñ?" Ne: "Waaye ñun de suñu ñaari xale la ñuy seet, bu góor ak bu jigéen bu am ci diggante 3 ans ak 4 ans. Voilà, ñoom la ñuy seet." Bon, ma ne leen ñoom dañoo jóge seen kër ba da ngeen am yaakaar dañuy ñëw ba fii, mais xale bu am 3 ans ak 4 ans warul mën a jóge fële ba fii. Ne: "Ah, ñun de boobu léegi ñu leen di seet." Mais bi ñu déggee ci rumeur yi, dañ ne xale yi depuis 11 heures la ñu réer, ba population bi ñëpp a leen statut dugal benn numéro téléphone di wax ne ku leen gis na ci woote. Mais ci ay rumeur dégg nañ tamit ne bi ñu ñëwee ba ci koñ bi noonu, am na benn kenkaayri, borom kenkaayri bu leen gis ñu toog foofu, ne leen: "Yéen fan ngeen dëkk ak naaj bu tàng bi?" Ba mu jël ndox di leen may ñu naan. Voilà, mais après ñu toogee ba mu yàgg, ay 21 heures yooyu, presque 21 heures, 20 heures, 21 heures yooyu, ñu ne fekk nañ xale yi ci benn oto bu xonk bu gaare foofu seen wetu koñ, ñu fekk fa deux corps sans vie yi ci foofu. Bon, xamuñu ci ban anam lañu génne àdduna. Loolu moom xam naa sapeur yi fa ñëwoon di jël corps sans vie yi ak gendarmerie ñoo ci am lu leer. Waaw, mais ñun comme ni ñu ko waxee ci njëlbeen rek, mais man en personne gisante naag yaayu xale yi di ko tooñ, comme que ñun dañu yor clando te ñuy yéeg suñuy ay oto, forcément clients yi ak chauffeur dañuy xamante. Ñu wax leen ne leen na leen di def sama koñ, ñu ne waaw, seeni doom ñoo réer. Waaw, man moom échange boobu defante naa ko ak ñoom. Kenn ki yaayam mu ngi nii ànd ak ñun, keneen ki yaayam def na groupe ànd ak ñeneen. Voilà, mais luñ ci mënti wax rek mooy bu neexee Yàlla, xanaa moom lu leer nañ moom gendarmerie mi ñëw def constat bi ak sapeur yi ñëw jël si corps yi sans vie ñoo koy xam daal. Waaw, noonu la demee daal. Si lañ ne nag nañ ko partage ak waa Xalaas.
Doy na waar.
Dafa yéeme. Dafa yéeme trop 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 trop. Maa ngi dégg it ba tey ci jam ñaajo boobu benn information boo xam ne ñu ngi koy wax. Mu di benn femme malienne boo xamante ne ji nee nañu dañ ko fekk mu faatu ci côté armée yi. Waaw. Léegi nag bi ñu toppee enquête bi, ci la ñu gis ne jëkkëram moo ko faat. Ñu baal ma sax ci waxin wi, ñu baal ma, mais nee nañ da koo rendi. Waaw. Jëkkër ji, Comme ni ñu ko waxee, ñoo bokk dëkk Mali mook soxna si.
Allahu akbar.
Jëkkër ji toll ci 43 ans. Brigade territoriale bu Diamniadio da koo teg loxo keroog àjjuma. Ci li nga xamante ne ji wax nañ ko début bi, moom jëkkër ji affaire agression la doon wax. Mais biñ demee nag ba nga xamante ne ji enquête bi xóot na ba tey ci information yu ñu am, ci la xam lee ne dafa àndoon ak soxna si ñuy doxantu ci benn xëy na endroit bu xaw a wét ci mbedd Diamniadio yi. Jëkkër ji ci li mu wax nee na mu crise am lu ko dugg, ci la songee jabar ji.
Xoj ko, faat ko. Bi ay kiyam bi mu xel mi dellu si waatee nag, ci la xool xam ne def na musiba.
Def na musiba. Kon moom day doxantoog paakam noonu lu mu rendee.
Ah waaw, loolu it mi ngi ci de.
Ah, di doxantu ba yor loo rendee.
Loolu it mi ngi ci de, ma ne ko loolu it mi ngi ci de. En tout cas daal ma nga ci loxoy yoon.
C'est pas
Maa ngi gis également waa Seneweb bind ne femme bi ñu fekk mu faatu, néewam ma nga ci hôpital Youssou Mbargane bu Rufisque. Ay autopsie lañ ci bëgg a def, mais également procureur parquet bu Rufisque moom it mi ngi ci yëf yi di ko lijjanti. Loolu it ba tey ci jam ñaajo la xew.
Jam ñaajo la xewee. Affaire yi doy na waar. Doo xam sax fooy taxaw jamono ji.
Non, dafa yéeme. Yéeme na trop.
Yéeme na trop. Beneen mbir bu yéemee ngi nii tamit, Ndiaye. Waa ji bitim réew la nekk, toll am benn connaissance, am benn waay boo xam ne da ko jàppee comme frère am, maanaam xaritam dëggantaan sax. Lu ne ñu partage, ñu xam membre famille yëpp xamante. Seq lu ne. Léegi nag moom ba mu toogee mu ne comme mi ngi bitim réew, dafa jot mu investir si benn rakkam bu nekk dëkk ba. Waa ji di wax nii. Si noonu ci la si waxtaan ak xaritam bii ma leen di wax nii. Waa ji ne ko man léegi damay yëngu si mbirum jaay billet.
Billet
Billet avion. Waa ji ne ko ah bon, mu ne ko waaw, mu ne ko bu ma ci tollee dinaa la wax. Ba mu ci tollee mu ne ko damaa bëgg billet Maroc pour si yóbbu sama rakk ji. Mu ne ko loolu mën naa ne. Mu jox ko xaalis, mu jëndal ko billet. Mu ne pour nga dem Maroc jamono ji période CAN bi, il faut nga am AVN booy pour mën a dem. Mu ne ko waa baax na. Waa ji jëlee rakkam dëkk ba andi ko fii Dakar pour sa waay toppatool ko mbirum voyage.
Pour mu dem Maroc.
Pour mu dem Maroc. AVN bi nekk problème, ñuy yéeg ko wàcc, yéeg ko wàcc, ba jour bi mu war a voyager affaire bi génnul. Waa ji ne ko dinaa annuler billet bi. Ba mu annuler billet bi, joxaat ko beneen date. Waa ji ne ko ah ok, bu fekkee ne ndax booy bi mun na ñëw pour ñu dem. Mu ne ko d'accord, amul benn problème. Booy bi jógee fii dem ba aéroport di vérifier, gars yi jàpp ko foofu ndax parce que billet bi baaxul.
Biñ ko jox.
Biñ ko jox. Mu nekk lu compliqué, mu yóbbu xaalisam nii. Ñu déglu waa ji.
Ayca.
Ki ma leen bëgg a expliquer kii nag sama frère la, sama xarit la, comme ni ma ko mën a waxee, parce que man dama ko jàppoon comme sama xarit. Moo ngi tudd Dame, maa ngi yore même visa am fii si sama téléphone. Duñ doon waxtaan lu yàgg, mu ne ma léegi moom dafa yore benn agence am, day yëngu si jaayum billet. Ko ah ok, waa baax na. Man it maa ngi doon xalaat fan yii nii pour jéeme jël sama frère bi andi ko Maroc. Ñu waxtaan noonu, waxtaan noonu ba Coupe d'Afrique bi jegee. Après ma ne ko ah léegi de instant yi nii moom daa mel ni bëgg naa andi sama frère bi. Moom it aussi mu jéeme xool tante sansam, jéeme góorgóorlu ndànk-ndànk. Léegi bu ma ko woowee mu ne ma ah léegi Maroc instant yi dañuy laajte AVM. Kon ko yow moom sama grand nga, AVM bi du ma la ko jaay. Léegi yow da ngay jënd billet bi 380 000 ak sa réservation. Yaa xam réservation bu dee 2 jours, bu dee 3 jours, yaa xam daal noo koy defee. Ma ne ko ok, waa baax na. Bu ma ko envoyé, bu ñu waxtaanee noonu ba juboo, léegi ci laa ko envoyé xaalis. Moom wax dëgg fa Yàlla envoyé naa ko 380 000. Bu ma ko envoyé xaalis bi, maa ngi doon diggante ak moom, mu daggal ma billet. Décembre laa ko envoyé xaalis bi. Ma ko envoyé xaalis le 15 décembre, moom mu daggal ma billet le 10 janvier. Après par la suite ñu ngi doon déggante, ñu ngi doon waxtaan, wax dëgg fa Yàlla. Léegi lu desoon nag AVM bi moo desoon. Léegi ñu toog chaque jour maa ngi topp ci ginnaawam ne ko jàmbaar, ne ko frère, ah ba léegi yow de jaay nga ma billet bi, mais ba léegi AVM bi jotuma ko. Maanaam AVM ba léegi jotuma si AVM bi. Xaw ma nag nan ngay def ba ma jot si AVM bi. Mu ne ma non, AVM bi sama benn grand moo koy defar. Léegi instant yi nii moom laay déglu booba léegi envoyé ma ko, saa yu ma ko envoyé dinaa la ko envoyé. Ma ne ko ah waaw baax na. Ma woo sama frère bi envoyé ko billet bu ma envoyé. Ma ne ko léegi kon ko le 10 ngay dem, le 4 léegi da ngay jóge dëkk ba comme ça nga ñëw jege si ñëw Dakar. Sama frère bi defee noonu, ma jël numéro am aussi envoyé ko sama frère. Ma ne ko pour encart boo ma woowee boo ma jotul nga bëgg am information da nga koy woo moom, parce que moom xam naa ko bu baax, xam ay sœuram, xam ay frère am. Sama frère léegi jóge na dëkk ba ñëw. Bu mu ñëwee bala 5 bala 6 bala 7, le 8 ma woowaat ko encore ne ko ah jàmbaar, instant yi de daanaka 48 heures moo fi des. Donc lépp lu mënul leer instant yi nii, je crois pas que sama frère mun a voyager. Mu toog ba yenn heure yi mu woo ma, mu ne ma non tranquille, man xam naa ni sans AVM bi sa boobi mënul voyager. Ma ne ko ah léegi man depuis le 15 laa la jox sama xaalis boobu ba léegi nii benn billet rek nga ma envoyé, te yow leer na ne billet boobu noonu sama frère bu demee ba Maroc, yow si sa wax bopp nga ne dañ koy départ parce que il fallait que mu montrer AVM. Mais man boobu ba léegi envoyé ma AVM. Léegi naka la nekk ni sama frère mun na ci voyage si billet dong dong affaire luxus daal. Mu ne ma grand, man maa la wax loolu, toogal rek nga déglu ma. Ñu toog, à ma grande surprise mu toog ba le jour ji sama frère bi war a voyager, parce que à partir de 0 heure, donc 0 heure day dugg, boobaa le 10 lay compter, te sama frère waroon voyager 2 heures du matin. Man ma toog ba 21 heures ne léegi sama frère bi kon ko booba léegi awma lu ma leer, bul jéem a demagum aéroport, xaaral patienté gul d'abord tuuti. Moo ko woowee à ma grande surprise mu ne ma non, AVM bi bu génnoon saa baaxul, kon instant yi nii tey sa frère bi mënul voyage tey. Ma ne ko ah léegi lan mooy solution? Mu ne ma léegi solution bi mooy dañuy annuler billet bi, buñ ko annuler xoolaat beneen date.
Yàlla baax na, amul problème. Ñu annulé billet bi def le 18 janvier. Ah, loolu tamit baax na, amul problème. Si diggante bi moom dugg na, dugg génnam, def na lu muy def tout ba envoyé ma AVM. Ma jàpp que ni AVM bi baax na ak billet bi baax na, parce que man wax dëgg fa Yàlla yooyu moom contrôlé wu ma ci woon dara, parce que xamante bu ñu xamante la. Après ma envoyé ko sama frère bi, sama frère jël lépp, xaar ba le 18, gàddu valise am, dem ba aéroport, ñu ne ko billet bii nii baaxul, ñu ne ko billet bi baaxul. Affaire bi doon loo xamante ni lu ma métti. Man bu doon man rek ak moom la sax amul benn problème. Léegi instant yi nii man ma jël sama frère, jëlee ko dëkk ba, andi ko ba fii, andi ko ba Dakar, mu war a jógewaat Dakar dem ba aéroport, ñu ne ko billet buñ la jaay nii baaxul, parce que mënoon nañ ko si jàpp faux usage de faux, parce que dafa utiliser loo xamante ni existé wul. Léegi daam boobu noonu, depuis jour boobu noonu ba léegi nii mënuma fexe ba jot ko fenn fenn téléphone. Waxtaan naa ak sëram, waxtaan naa ak frère am, waxtaan naa ak benn nijaayam boo xamante ni instant moom moo ma dalal, moom moo nekk saa di ma defal ndànk-ndànk. Moom moo ma ne woon vendredi bale passé nee na déggante na ak daam. Daam nee na ko vendredi bale passé daf may ramu sama xaalis. Ba léegi jii nii may waxtaan ak yéen nii du ma ko dégg téléphone. Su ma waxtaanee ak frère am, mu ne ma waxtaan na ma ak moom, nee na daf lay woo, ba léegi woowu ma. Instant nii jël na sama alal, bloqué na ma tamit aussi, perdre noo la ma temps. Te affaire bi vraiment fu ma ko nattu rek weesu na fa. Donc di gën a alerté waat nit ñi, ñu gën a moytuwaat, surtout ñun ñu nekk si diaspora yi. Ngalla waaye nañ ñu yërëm ñun 6 heures du matin, maanaam da ngay compter sax ñu yeewu 6 heures du matin xëy, lu ci gën a bëri 5 heures du matin, 4 heures du matin ngay yeewu, nekk si àll bi ak sedd bi ak neige bi ngay jaayante. Yow ah, maanaam amul nit ki lenn lu muy xalaat lu dul di la dóor. Man na xam ne que ni carrément sama alal nam ma ko delloo, soxla ma ci leneen, na ma delloo sama alal. Maanaam du ma demante ak moom fenn. Xam naa nag fu ma war a dem, mais du ma àgg ak moom foofu. Bëgg naa daal lii mu jaar, parce que peut-être nu ma ko def ñeneen ak ñeneen. Loolu moo tax tey ma ñëw si xalaas bii nii di ko jàllale. Nit ñi defaat aussi attention bu baax a baax a baax si yenn nit ñi, si yenn xamel yi, parce que muñ naa ko ba mënatuma koo muñ. Alors su sama mbokk yi nekk si diaspora bi, yenn xamel yi ak xam naa diw diw moo ma boole ak diw, nit ñi gën ko aussi moytuwaat bu baax a baax. Man moom lu ma dal moom métti na ma trop ba kanam Yàlla.
Ndiaye.
Te kii ko def nga ne xaritam la.
Waaw, nekk wala dem jàppee ko comme lu neem sax di waxtaan ak moom.
Maa ngi dégg mu naan daam boobu, daam boobu, daam du jigéen de.
Waaw.
Waa ji daam.
Daam la tudd.
Am na lu ci topp, yaa dindi sant baak yooyu. bàyyi daam ji.
Yooyu yëpp ak fi mu dëkk Ak fi mu dëkk.
Ah, d'accord.
Famille ma ngi fii, xam nañ li mu def, ñoom ñëpp xam nañ ne daam lii la def waa ji, mais dañ koy jéem a dalal.
Billet bi baaxul wala.
Billet bi baaxul.
Ndiaye da koo dóor.
dara Da koo dóor, dara baaxul.
AVN nag billet da koo dóor.
Da koo dóor, dara baaxul.
Daam dafa dóor waa ji.
Dafa dóor waa ji.
Billaahi da koo dóor de.
Xam nga lii bu la ko Aliou Ba defoon moom leneen la ñuy wax.
Non, fii la Ndiaye di nekk di ko rafetal. Non, c'est que est-ce que AVN bi kenn demandé woo ko mu am problème, da koo dóor.
Waaw.
Dóor.
Ay dóor de, xam nga du ma ko rafetal. Ay dóor de.
Waa ji Boo ko déggee mel ni ñu ngi nekk bitim réew di yeewu ay 4 heures ak 5 heures du matin, waaw.
Mais Mais moom xam na fi famille waa ji dëkk.
Waaw, mooy comme moom mi ngi bitim réew, daf leen di woo rek, jox nañ ko numéro daam bu bees bii nii. Man sax woo naa daam, dara demul, du jël.
Léegi yow ku ko fay fay ci biir famille bi?
Waa déet. Waaw, loolu de.
Ci jamono jii.
Loolu de problème la.
Kuy jël engagement
Jamono jii kan moo lay fay?
Ak yaakaar booy bi ñu tas.
Waaw, yaakaar booy bi ñu tas.
Dara gënta metti war a tukki.
Waaw.
Tàggoo.
Ah, génn jóge dëkk ba.
Gàddu say wëlis.
Jóge dëkk ba.
Dem ba aéroport. Sa morom yi enregistré, ñi di jaar service immigration.
Yow nga wëlbatiku.
Yow nga wëlbatiku war a taxaw diwu taxi bu la delloo.
Sa yaakaar dafa tas.
Say bagage boo delloo dëkk bi looy wax?
Mais ki liggéey xaalisam moom yeewu ay 6 heures du matin.
Waaw.
Wàcc ay 22 heures ki 23 heures ci sedd gu metti gële.
Billaahi. Billaahi.
Ne dafa bëgg frère am ñëw, kooku tamit.
Nga xam kooku sax déception à distance la dund. Mais xoolal ki wàcc aéroport.
Moo ko fekk de, waaw, wax nga dëgg de, wax nga dëgg de.
Te xam nga problème bi mooy bala ngay xam tiitaru sénégalais muy dugg aéroport. Boo bëggee xam sénégalais ba bëri tiitar dëgg, xoolal ko wàcc ci oto war a dugg aéroport.
Day tàggoo sax.
Léegi nag imagine toi engouement boobu, njaab boobu, doxin woowu noonu, yaakaar jooju. Nga dem ñu ne la non, document yi baaxul.
Day tàggoo sénégalais.
Yàlla bu mu ump kenn.
Day tàggoo de.
Ci
Njàpp boobu.
Ñun amoon nañ benn grand boo xam ni passeport la déposé, passeport.
Waaw.
Billaahi, passeport rek la déposé, ñu ne ko sa passeport dina génn vendredi wala ay jeudi yooyu. Ku mu romb ne la léegi lépp leer, te passeport rek la déposé. Ba tey ma nga koñ ba toog ba tey, te ñun loolu ay boy lañu woon de.
Mais xanaa moom même passeport yi nii léeg-léeg nga gis, xoolal ko xam ne dina ko renouveler 10 fois, du mës a tukki.
Mais passeport rek.
Bureau des passeports ñoo war a def ku fa ñëw renouveler, ñu xool ne yow biñ la joxoon tukki woo ci, ñu doubler le prix bi.
Non, non.
Bala ngay ñëwaat.
Ndiaye, non, non.
Mais ñaata yoon nga fi ñëw ñu la talon amul pour passeport?
Ndiaye,
Maanaam dañ ko jox ñoo xam ne demuñu ci nga dikk ñu war xoox.
Bàyyi ñuy renouveler rek, day dalal xel.
Ah, kon baax na léegi lépp leer, ñu dem.
Foog ñu njàpp. Ndiaye, gis nga soxna si. Dafa am ay copine am boo xamante ni dafa jóg ba ànd ak jëkkëram jóge Guinée Bissau, ñëw Sénégal parce que tout dañu waroon voyager, dañ fi jaar rek parce que jëkkër ji dafa amoon ku ko amel bor fii.
Sénégal.
Sénégal. Ba noppi am benn maamam bu génn àddina nekk Grand Yoff. Ñoom ñu waroon voyager vendredi bii di ñëw. Ñi ne xaar ñu jaar Sénégal récupérer xaalis boobu yokk suñu koppoor pour mun a dem tukki ji. Ba ñu ñëwee ba fii Grand Mbao dal kër copine bi, jëkkër ji ne xaaral mu xëy démb ci dimanche bi dem jaale ji. Tata bi la jël yéeg ak saagam, benn borom scooter ñëw, ñoom ñaar leen bif saag bi yóbbu passeport bi, seen ñetti passeport yi famille bi yëpp. Yi ñu waroon voyager vendredi bii pour dem Suisse ak 675 000 ci biir saag bi.
Na leen indil passeport yi waaye 675 000 sax bu yoboo, mais na wut fu mu teg passeport yi.
Waaw, passeport yi instant yi nii njaboot gi kenn xamul ci lu ñu Ñu déglu femme bi.
Na wut fu mu ko teg waay ah.
Dama am problème bu rëy sax. Dama am ay gan yu jógee Bissau war a jàll tukki. Léegi démb jëkkëram dafa daan dem jaale ji. Anyway, ci kii bi ñu ngi Grand Mbao, arrêt Grand Mbao bi, jumaa ja noonu, dafa daan yéeg rek, ñaari xale yu góor ñëw ak seen cag-cag, ñu xëcc kii bi, xëcc sac bi yóbbu ko, xëcc sac bi yóbbu ko, jël seen yëpp, lépp moo fa nekk, li ñu war a tukki lépp a fa nekk, du passeport, du xaalis, seen lépp, seen lépp a fa nekk, seen lépp a fa nekk. Man fu mu nekk ni man mi di wax ak yéen sax dama jaaxle, dama jaaxle trop parce que j'étais surpris. Bëccëgu ndaar kam, c'était 15h40, 15h40, bëccëgu ndaar kam, nit mun a ñëw fekk la fi nga nekk noonu, population baa ngi taxaw sax, nit mun a ñëw fekk la fi nga taxaw noonu, xam nga, jël li muy jël ba pare dem yoonam, amul benn dérangement. Dem nañ gendarmerie, ñu ngi ni di delluwaat foofu noonu encore, mais man jaaxle naa trop. État Sénégal, maa ngi ñaan nag, maa ngi ñaan état Sénégal nañ ñu dimbali. Agresseurs yi bëri nañ Sénégal, sonn nañ trop, surtout koo xam ne gan nga, yow nga ñëw mu ganale la, nga rus, da ngay rus sax. Franchement, j'ai été surpris, dépassé, je sais même pas lu may wax sax, xaw ma ko.
Ndiaye, métti na de. Guinée Bissau que carte d'identité, passeport yi loolu la, si turu Aïssatou Ndiaye lañ nekk. Boo xoolee passeport yi sax ay passeport étranger la. Ñu dimbale leen parce que vendredi la ñu war a dem tukki, visa yeeg yëpp a ngi ci.
Suisse.
Suisse.
Nañ ñu ko indil.
Nañ ko andi, nañ ci jàpp rek.
Sàcc bi dimbale ñu andi ñu passeport jàmbur yi.
Wala ki ko for saag bi bu ñu ko sànni, forcément dañuy sànni saag
Dañ koy sànni.
Passeport bu Bissau Guinée la.
Waaw, ñett la, ñett passeport, jëkkër ji, doom ji ak jabar ji.
Ñoo ngi def lu ma billaay, ñu ngi waaj def lu ma bëgg. Dem tukki bi nii Njaay nag, xam naa sama tukki bi may dem nii mooy sama tukki bu mujj, du ma ñëwaat de.
Oustaz Modou Fall nee na dem leen.